Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ayca, mu ngi noonu mbokk yi, deuxième combat de la soirée. Arbitre bee ngi noonu di wax ak ñoom. Siteu bu Mbaaw moo nu woon noonu ginnaaw ak Elis. Arbitre bee ngi wax ak ñoom, di leen wax li lamb nangook li lamb bañ. Siteu bu Mbaaw moo nu woon ginnaaw, Elis lañu jàkkaar lool. Ndeysaan, arbitre bee ngi wax ak ñoom, wax na ak ñoom ba pare, laaj na ay jugeem. Ah, nee na ndax Elis pare nga, Siteu pare nga? Ñoom ñaar joxe nañ seen accord. Arbitre soufflé na. Deuxième combat de la soirée tey di samedi le 3 mai 2025, Elis, Siteu bu Mbaaw. Ndeysaan, ñoo ngay lewtoo. Elis moo jiital tànku càmmoñ, Siteu bu Mbaaw moo jiital tànku ndeyjoor. Elis ak Siteu bu Mbaaw, ñaari mbër yaa ngi noonu. Elis ak Siteu bu Mbaaw, ñaari mbër yaa ngay lewtoo. Waaye Elis daw na saxatam alors. Mu dem ardo. Siteu bu Mbaaw moo dem ardo noonu. Elis ak Siteu bu Mbaaw. Siteu naan na soow. Siteu naan na soow. Ñëw na si coacham.
Ajal garde bi, ajal garde bi.
Siteu bu Mbaaw ak Elis. Combat, arbitre suuf la waan na combat bi. Siteu bu ndaw, Siteu bu Mbaaw moo nu woon ginnaaw. Elis moo dooraat noonu, moom lañ jàkkaar lool. Waaye Siteu ajaat na garde bi, door gauche, door gauche. Elis ak Siteu bu Mbaaw. Elis dugalaat na, Elis dugalaat na léegi. Elis mu ngi noonu ndeysaan. Siteu ak Siteu bu Petit Mbaaw ak Elis. Arbitre nee na leen bëre leen. Elis a ngay dóor, Siteu daw na dóor moom it. Elis dugal na léegi benn gauche droite, Siteu remise ko, dugalaat na beneen crochet moom Elis. Elis daa mel ni xeexam moo gën a jaar yoon. Siteu bu Mbaaw ak Elis. Elis a ngay déplacé wu di dugal. Elis, Siteu bu Mbaaw. Waaw, Siteu bu Mbaaw mën na xeex. Elis mën na xeex kay ak Elis. Elis ak Siteu bu Mbaaw. Siteu moo jiital tànku ndeyjoor noonu, wañu ginnaaw. Elis jiital tànku càmmoñ. Mbokk yi, deuxième combat de la soirée bi la.
Elis li muy def wóorul. Siteu ni ngay dooree, Elis ni ngay dooree baaxul. Bu la Siteu remise du baax. Waaye Siteu, est-ce que xel mi mu ngi si remise? Arbitre atte war na. Siteu demaat na ardo. Siteu naanu waat na soow. Siteu naanu waat na soow. Muy deuxième soow alcool la. Loolu soow alcool la. Loolu soow alcool la. Loolu ardo bi la. Loolu soowu alcool la. Siteu jóge na si soow ba. Arbitre suuf la waat na. Elis ak Siteu bu Mbaaw. Elis dañu jàkkaar lool. Siteu daw na jël ko. Yooru Elis génnaat xeex xeex. Siteu saxatal na ko. Ñaari mbër yaa ngay xeex. Siteu ngay uppercut. Siteu ngay uppercut. Luy xew? Siteu ak Elis ñaari mbëri xeex nañ ndeysaan. Ñaari mbëri xeex.
Daa mel ni réerul.
De non, réerul. Réerul, réerul. Daa gëj a bëre mais am ñàkkul repère. Avertissement. Ah, arbitre déedéet. Arbitre déedéet, ñoo génn ndoo waay. Bañ naa de. Bañ naa de. Siteu bu Mbaaw ak Elis. Siteu tekki na li mu taxoon. Mi-temps nañ ñoom ñaar. Deuxième combat bi ba tey ñu ngi ci muy Siteu bu Mbaaw ak Elis bu Tivaouane Peulh. Arbitre laajaat na leen ñoom ñaar ndax pare nañ. Arbitre suuf la woon na. Siteu déplacé wu na. Siteu déplacé wu na, ñu ngay demantey baaraam. Elis ak Siteu daw na dóor dóor ñaari mbëri. Siteu daw na jëli ko. Siteu daw jël na ko. Siteu jàpp na ñaari loxo ci ngemb ba pare saa yee ko xañ ko. Siteu daa jàpp xañ ko, mu ngi koy jéem a bal. Elis a ngay jéem a génnaat. Elis génnaat na si. Elis bëggul jàppante bi. Elis xeex bi la bëgg, waaye Siteu jàppante bi la bëgg. Ndeysaan amaana da ngeen mës a kenn dina si mës a juum. Li ngay bañ sa morom def la ko, def la ko. Elis ak Siteu bu Mbaaw. Ñaari mbër yaa ngay xeex. Ñaari mbër yaa ngay xeex. Siteu bu Mbaaw ak Elis. Siteu bu Mbaaw ak Elis. Elis a ngay sànni gauche droite. Siteu daw na juyaloo ak moom. Door na uppercut. Elis a ngay door. Elis a ngay laawo. Elis a ngay laawo. Elis ma ngay door Siteu. Elis a ngay door Siteu, door na ko mu daanu. Elis door na ko mu daanu. Gàccey door, gàccey daan fañ na ko. Elis moo attaqué Siteu bu Mbaaw di ko door. Siteu bu Mbaaw remise ko mu daanu. Oh! Mais lii lan la? Mais lii lan la? Gàccey door, gàccey daan fañ na ko. Mais Elis moo daw sëqatal ko di avancé, mais li jëntuwul gardam boobu. Siteu remise ko mu dëpp gardam bi. Nii la Lac Rose daanoo woon.
Contre Liss Ndiago ni la Lac Rose daanoo. Lambo day amaat confiance parce que ku toog 4 ans, 5 ans bëre woo, Yàlla may la.
Mu leer la lamb nekk fii sa place.
Fii wallaay wallaay te
jour daan nañ WhatsApp, mu ne ma fi ma nekk du sama place.
Te jour signature bi nee na ko dinaa la won ni sa mag laa parce que dama laa tëggal nga bëree. Wallaay tey wane na ko, mais Siteu door na ko ba Elis dem ardo. Siteu bu Mbaaw ak Elis.
Sant sama yaay, maay sant, maay sant, maay sant sama yaay, sama yaay.
Mais li lan la?
Sama yaay awa fayam.
Non, balaa ngay jooy ñëw li nga bëree.
5 at laa toog bëréew ma, ñu bëgg ma bett si làmb. Ma xale bu ndaw laa, dama mën a bëre. Man a Liss Ndiago maa ko bëree spécial bak Sina Mohamed. Xoolal li.
Lan moo waral si da nga toog 5 at bëre woo?
Feebaroon bi Papa Yada gaañoo ba ma fekk la ba Tëngéej, bañ ci tegee 3 fan laa feebar, handicapé, toog 5 ans bëréew ma, handicapé 2 ans di doxee beeke, ñu yóbbu ma Casamance. Sama yaay sonn si man, ñu bëri ñu bëri dañ maa seetaan. Sama yaay moo sonn si man ba tey, def si man loolu ak loolu. Man sama yaay ama fayam. Man damay dem sa nit ñi di ma gaar waale ak sama yaay, te xam naa ni sama yaay fu mu toll si man.
Si lamb la bokk. Daa jógee si métit rek, métit feebar bi ko xaw a gàllankoor, waaye sant Yàlla, sant Yàlla, jugo jugo tam.
Maa ngi sant nag waa Casamance, waa Casamance, bon naa, bon naa, maa ngi leen di sant, maa ngi leen sant di leen gërëm, di wax ne gis naa ñaan yi. Di sant waa Bonna, di sant waa Kapandu, Mamiñe, Kambila, Kabanguba, Nimsat, maa ngi siyaari ñëpp, bàyyi ma kenn kenn. Balakante, Balakante dafa jóge ba Casamance ñëw fii di ma jàppale. Di sant waa Petit Mbao nag, waa Petit Mbao.
Bii mooy si ñaari combat.
Bi mooy sama quatrième combat, mooy sama troisième victoire. Sël bu ndaw bu écrit Modou Awa Tine rek moo ma daan. Maa daan Père Moussa, maa daan Bébé Building, maa si teg Ilis. Maa bëgg làmb, bàyyi ma xel. Xale laa, toog 5 at bëriwul bu mu tax ñu fàtte ma wala ñu bàyyi ma. Di sant ko su Paate Paate Diop, xaw ma fayam ko su Sadio ak booy écrit bi dañoo dajale seen xaalis jox ma ko. Billaay wallaay daal seen xaalis.
Léegi foo bëgg a dem ci làmb?
Nañ ma jox BMW, BMW Bawol nañ ma ko jox, wala ñu jox ma fils de Mbaye Gueye. Te damay yéeg de, mais comme dañ maa bàyyi wàccee ma, nañ ma jox ku leen neex ma bëre, mais ñaar ñooy laa choisir. Te bëgg naa nga seet si ma, wax si man dama bàyyi ma xel.
Dinaa ñëw incha
Petit Mbao man rek maa fa nekk à part Zambala. Nañ ma jàppale te Yàlla tax. Waa Mbao génne leen seen xaalis ngeen def si man.